Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër. Ñu ñëw fii Yëmbal Comico seet si benn xale boo xam ne si ni bokk na ci làmb, def li nga xam si moom moo di 5 combats, 4 victoires ak benn défaite. Loolu nag dañ ko waxtaanee si biir émission bi, muy Seeti Mbër, muy Trompeur 2. Trompeur, SBT ñu ngi leen nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay bu baax a baax, grand bi. Am nga jaam bu baax.
Ñuy wër wër loo rek sama diggante yow di ko taxawal combat bi, ñuy wër wër loo rek, nu mu demee noonu? Dag maa tàppet wala nu mu demee noonu?
Non, demewul noonu sax. Xam naa ne tey la suñu borom dogal rek. Waaw, xam naa ne tey la ko Yàlla dogal rek. Yàgg nañ ko waaj, mais tamit waaw, lépp lu suñu borom nuwul day sotti rek, day sotti. Tey la ko tuddoon, waaw, sotti na tey.
For naa ci booy sax da nga doon wut ay affaire di am yooyu kii, xam rek, parce que xam rek gis nga ni may def booy. Mi ngi noonu, seen émission Seeti Mbër la ñu dara ki nga xam se ni moom moo di Trompeur 2, nekk xale bokk ci làmb. Mais tey ci lu gàtt, ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, tey boo doon wax Trompeur 2 ci présentation ci lu gàtt rek, lan lay doon?
Waaw, Trompeur 2 daal benn xale la. Waaw, juddoo Waalo, màggee Buun. Waaw, bëgg làmb daal. Waaw, nekk xale, xale bu ndaw depuis 10 ans, 12 ans. Yàlla def ñu bëgg làmb quoi, ñu nekk si tey di jaayante, di jaayante beeg si fii nii tey, waaw.
Su ma déggee, waalo waalo nga.
Waalo waalo pur la.
Si waalo.
Ñiij laa dëkk, ñiij. Waaw, dëkk bu ñuy wax ñiij.
Maa xam ñiij.
Waaw, fa laa dëkk de, dëkk.
Mbagam, ay boxal, ay mbiloor, ay njànge, ay ndomba, ay ndomba alarba. Waalo waalo neex na de.
Neex na trop, ay joxoor, mala dimba góolam. Waaw, fépp daal waalo daal moom neex na, mais ñiij moo dàq si dëkk yooyu noonu yëpp, waaw.
Waaw, maa ngi ciy profité kon di nay may sama émission tay bi, mooy émission Seeti Mbër. May naa ko képp koo xam ne waalo waalo nga ak foo mën a dëkkee, waaye nag particulièrement waa Njànge, di ko may waa Xumma, di ko may waa Ndomba Alarba, di ko may waa Cago, di fa siyaare benn champion, mooy suñu papa El Hadj Souleymane Diaw, def si làmb lu nekk, macha Allah, ak champion yi nga xam ne ñoo dëkk foofu, ku si mel ñoom Yëkkati Junior. Bëri na ay champion yu bëri yoo xam si nii ñu ngi dëkk Waalo. Di siyaar ñëpp, di leen wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal nga mën sa ànd ñun. Mais tey loo xam si nii tey bu ñu doon wax mbapat, est-ce que Trompeur bokk na si mbër yi nga xam ne rampe nañ ci mbapat?
Waaw, mbapat moom def naa ko lu bëri yoon. Mbapat moom damaa mbapat ba mbapat soof ma, mooy soog a wut licence quoi, dugg si arène bi. Mbapat naa lu bëree bëri, mais nag sama mbapat génn ma Ndakaaru, kon di dem mbapat ay village yeeg yooyu noonu.
Xale yi xam ne ñu gàddu seen saak dem naru ji.
Non, man bokkuma si xale yooyu.
Maanaam fii affaire bëgg lu yomb rek.
Waaw, ay combat nommé, ay tournoi bëccëg, da ngay dem heure bi bindu, nekk fa di jaayante, di jaayante ba ay 5 heures, gars yi yàq ko, ngay dem ay demi final, ay final, duñ la jox li nga bëgg. Moo tax daal looloo tax ñu gën jaayante ut licence dem si arène bi, waaw. Aussi tamit waaw, mbapat naa lu bëree bëri géej, waaye moom stade bi mooy fu gaare basket de. Waaw, foofu dama fa am mbapat ba tas, billaahi. Ousin moom doon tëgal, Ousin production tëgal na plus de six combats. Waaw, benn défaite laa si ñaax te mooy final. Waaw, man ak Aliou Téré, mais ñooñu ñëpp laa daan, billaahi, ay mbëru danger.
Ñoo xam ne laala ngeen mbapat, ay champion yoo xam ne daan nga leen wala ñoom ñu daan la, te tey ñu bokk ak yow ci arène bi, làmb xam leen, làmb xam la.
Non, am na mbër yu bëri, am na, mais nag bu dee mbapatu koñ, mbapatu koñ ñi ma doon bëreel ñëpp ñoo bokk écurie léegi. Xam nga mbapat tamit ak arène bokkul.
Booy la.
Temps booy la, te boo nekkee fii di lim naan daan naa diw, daan naa diw, daan xam nga mën indi benn clan. Waaw, mais bu dee fële nag moom géej waay moom ñoo fa daan moom bëri na trop. Te sama benn victoire moom si gën a neex mooy man ak boîte vocale 2, boîte vocale 2. Waaw, kooku ñu ngi daje quart de finale, mu ëpp ma fuuf, bilaa wallaay, man ma ñaar sun ma ñi ma àndal ñëpp tiit ne turam tey fi nga dugg baaxul, mais xam naa ne man suñ jaabantee dama koy daan, billaahi. Mu ñëw ñu jaayante, buuxante, waaw, kër kër def affaire mbër, ñu jaabante, mu daw taf ma, ma dóor ko mbotu ans, mu jéggi. À la fin sax dafa daw ba wër ma noom, billaahi, gaa yëpp tiit, ma siggi xool gaa yi, sama yaram daw. Deuxième pied laa ko dóor, barki Yàlla, loolu quart de finale la woon. Léegi si laa génne, ñu ne ma ah booy, kon te génne nga si boîte vocale 2, moo doon favori si tournoi bi ak booy waalo, benn mbër bu dëkk fii nii, yaakaar naa ni nga jël ko quoi. Ma jaayante tuuti, dajeeg Aliou Téere, bëreeg moom, bëreeg moom combat bu yàgg te metti. Waaw, mu jaama xelu mag, moo ma jiitu si làmb tamit, jumloo ma. Te tamit combat boobu man maa bëri ba man sama làmb, ñaar làmb laa ñaax si li ma fàttaliku, mooy Aliou Téere ak sama combat man a xaay. Te yooyu yëpp 2 minutes mooy tee combat bi jeex, ma asaaloo sama combat ndax lan ñi may àndal. Waaw, su ma leen xoolee rek sama yaram day daw, wala ma dégg ñu wax benn wax rek Dinaa def ba def lu ma mënul. Noonu la demee nag. Si la foofu jeexee, ma ni xaaral, instant nii ñii si arène bi nii ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëre, waaw.
Ñu génn ci léewatoo bi ak yooyu noonu, ñëw ci mbàccum gerte mi. Dégg ngeen li nga xam si moom la wax muy bëre simple bi lim ci def. Ah, dégg ngeen ko, mu bëri ay morom, am ñu ko si am si ñaar defet ci mbapat. Léegi ñëw ci mbàccum gerte mi, sa premier combat arène.
Benn defet laa ci am.
Benn defet nga am mbapat, benn defet nga am mbapat. Alioune Téere mu la daan. Ok, léegi ñu ñëw ci, waaw, léegi ñu ñëw ci mbàccum gerte bi. Léegi sa premier combat arène, yow ak kan?
Sama premier combat, maa ngi bëri Bébé Ngaay, écurie Baye Seras la nekk. Boobu Jax moo ko tëggoon. Combat boobu tamit combat bu gaaw la. Ma ñëw, gaa yi laxas si jaan, gisuma ko, gisuma ba jour combat ba mu ñëw sut ma, ëpp ma. Arbitre sifflé, ma dóor ko, mu daw dajeeg man. Moom bëggul woon xeex, mu daw dajeeg man, ñu kër kër tuuti, mu jàpp ni day bëre, ma dóor ko uppercut, mu sigi, ma cabaxal ko yëg. Combat bi looloo ko jeexal, waaw, combat bu gaaw.
Premier combat, première victoire.
Waaw, mu nekk sama premier combat, première victoire. Ma ñëw si koñ bi, koñ bi neex trop. Waaw, gaa yi yëngal fii, ma xam ne instant nii moom, ah, caaxaan jeex na daal. Waaw, ma gën a yokk cere. Su ma doon dóor benn séance, damay dóor ñaar. Dama yeewu fajar dem tërëni, ngoon jot ma tegaat ko si. Waaw, xam ne instant nii.
Sa deuxième combat.
Sama deuxième combat si laa daje xaaya. Boobu arène nationale la woon. Sunjata moom bëri grand combat bi ak kii nii, Sunjata ak Aliou Mané. Ñu bëri tamit combat bu métti, ma bëri fa combat xale. Te combat boobu lañ benn booy laa naroon di ko bëreel. Général Kayre lañ ma waxoon. Sama combat man a xaaya, général Kayre laa ko doon waajal.
Ñu mën ngaa lekk avance général Kayre yow.
Non, maa xam manoon instant noonu man bëgguma sax di bëre ay mbër yu nga xamante ni dama seetaan, dama ñëw stade seetaan combat moom ak Zoro, moom ak Zoro, mu bëre fa lu neex. Ma wax ak sama ménagère as ni que général Kayre laay bëreel, mun ma waaw, may waajal général Kayre ba combat bi des presque plus de 14 jours. Ñu daje CNG, Matar Ndiaye taxaw, as taxaw, Matar Ndiaye ne général xam benn booy lañ ko jox. Man leen man nag sañatuma demaat koñ ba naan leen combat bi dañ ko aj ak yooyu noonu, te waajal naa ba fii le 19 bi moom dama koy bëri ko waa ak nu mu mënti demee dinaa ko bëri. Far ñu geesu gis xaaya, te xaaya njëkkoon nañ dox suñ combat. Après man maa feebaroon mu yàqu, ñu gees gis xaaya ni ma xaayaa ni, te xaaya tamit combat la doon wut si ñun ko tërëm a ngi nii mu ni aja. Combat bi noonu la demee, barki Yàlla, 14 jours man. Mais jour boobu gëm naa ne ko taxaw sama kanam rek dama lay daan, billaahi.
Victoire bu am solo bi nga xam ne si moom nga jógee ak ki nga doon bëreel, sa adversaire, mu sut la, ëpp la, sa premier combat nga ñëw bëree ak moom, xeex ak moom, daan ko jël bu spectaculaire. Après nga jàpp ne kon xaaya moom da nga koy boole ci rang.
Faxas ma jaawal ne damay faxas xaaya, mu ñëw nag demewul noonu, ma daje xaaya.
Booba xaaya dafa xaay rek, daka booba des na beneen affaire ci.
Fekk boobu ñoragul, ma daje ak moom, ñu bëri combat métti. Waaw, mu ñëw téye boppam, moom ëpp relance tuuti, mu ñëw téye boppam, arbitre sifflé, arbitre daa sifflé rek, wàcce loxoom rek, ma dóor, mu indi remise. Moom nag remise am rek la fa yor, pied gauche la ma tegal, ma tegal ko droite. Su ma dóoree génn, mu dóor, ñu bëri combat métti. Moom nanguwul benn yoon ñu jàppante, jaral na nga sax génn saako yi, nga xam ne fu ma ko jàppee combat bi jeex. Ñu topp loolu kër kër yi jàppante ba mbitaan ñëwaat, ñu mbitaan ñëwaat, arbitre sifflé waat, ma dóoraat ko, ñu xeexaat xeex bu metti. Waaw, ba 19e minute mu dóor ma benn coup, ma xaw kaaw, mais toogu ma, ma dóor sama loxo, def rotation, génn saako yi. Sam benn grand jóge si kaw cëppeelu, fekk ma si biir géew bi, si tribune bi la jóge, si supporter yi, Ablaye Niang la nga koy wax, laay waat, billaahi, si kaw la jóge tëb, ndax xama rek mboq da foor ko waa dara da foor, billaahi wallaahi. Ma xool ko gaan, sama yaram daw, mu daw koot ma. Loolu lu gën a yàq sama làmb, loolu si la bokk, billaahi. Arbitre sifflé waat, ñu jàppante, dóorante. Waaw, combat métti la daal, métti na si man, métti na si moom, te moom mi ngi jóge si ñaari defet. Man xaw ma si woon loolu, moom ñaari combat la teg la ñaari defet. Man maa ngi ñëw daan indi fugu jeunesse, ñu daje ba parce que lu teewoon ñu mu mbitaan daal bëriwul. Mais comme li ma la wax rek, laay maa ngi koy nuyu bu baax a baax, su ma amee combat da ciy sonn, billaahi, te papa papa lañ boobu. Ñu topp loolu noonu ba fin action, fu combat bi jeexee, ma bëgg a jeexal combat bi. Boobu génne naa énergie bu bëri, te arène ba dafa diis, te naanu moon sax foofu noonu noonu la diisee, mais arène ba dafa diis, boo amul entraînement rek da ngay am problème. Ma xam ne moom sonn na, man sonn naa, ma jàpp ko nag, wàcc def rotation pour bëtt ga. Ba ma ko bëttee mu échec, ma kott loxo bi si ginnaaw pour presque loxo bëri mu bóor sama kaw. Combat boobu loolu moo ko jeexal.
Sa première défaite ci arène nga mu métti trop, nga ñibbisi.
Mu metti ma, man metti na ma trop, mais mettiwul ñi ma àndal. Metti na ma trop nag, billaa wala.
La mais méttiwul supporters yi parce que wane nga fa jom ak njàmbaar.
Ba mu ñëwee fii ñëpp ñëw, mais na man maa daan, mais man xam naa ne lii nii defet la.
Loolu nag gën ma yokk jom, ma yokkaat entraînement yi. Si laa ñëwee ñu jox ma Siteu, Siteu bu Parcelle mbooloo. Waaw, ñu daje tamit ñaari yoon laa ko daan moom tamit si benn takusaan. Moom mbër la, champion la. Waaw, arbitre dafa sifflé, mu foog ni moom man ñu daje. Waaw, prip cëng cëng xeex, ma xam ne xeex la indi ndax seetaan na sama combat man a xaay te moom a xaay ñoo bokk Parcelle, mu ñëw indil ma xeex. Arbitre sifflé te ba may dem ñëpp dañ ne ma bul xeex ndax sa combat bi nga génn xeex moo la ko xañoon. Ma dem téye sama boobu, xam nga ni man moo ku may woo si xeex mooy woo nga naati guuxum soo. Arbitre ni prix, bëgguma xeex ak moom, mu affronté ma, tegal ma pied droit, dóor dóoraat ma arrière remise gi ñu jaxasoo foofu, ma wàcce plaqué mu daanu. Arbitre ni kaa leen waat, mu daanu, mais nag daa mën a bëri ni ma ko plaqué nii dafa def rotation, xaw ma dóoraale tànk, sama catu boobu laal suuf, ma daw supporter jubilé, pour man combat bi jeex na. Tourné, arbitre ni ma kaay, ma ñëwaat, arbitre ni prip, ma taxaw, mu miwaat gën dëggal boppam, ma arrière, mu dox sama kaw sëqatal ma, ma arrière, xam naa day dóor, daa yëkkati loxoom rek, ma waaj daje moom, plaqué waat ko mu daanu. Waaw, ma marqué foofu benn point tamit, ñëwaat. Waaw, yàggul sax ñu joxaan ma benn booy kii.
Combat.
Sama quatrième combat ma la jeg Papa Socé ikiri kaay ba Papa Socé, Papa Socé. Waaw, jour combat Abou Ndiassé ak Tafa Gueye 2 Tarbaxa.
Est-ce que bi nga doon jël, bi nga ko doon jël ñoom ñaar suur boobu combat bi, yow xamoon nga sa adversaire bu baax, xamoon nga ko, maîtriser woon nga ko?
Papa Socé, Papa Socé tamit. Waaw, combat boobu sama benn grand moo ko dëgg lay Njaay. Waaw, sama grand baax a baax la. Combat boobu ma koy jël, Papa Socé du woon man ak Papa Socé sax, man ak Béton Armé numéro 2 la woon. Ma dawal tuuti mais dafa teel taxaw, ma dawal un mois, 2 mois, suuru faal woo ma ni ma Béton Armé léegi dañuy changer adversaire, affaire yooyu. Waaw, man tamit tàmm ma di wax ba pare di ko dindiwaat. Si laa dem leen ñu ne ma ki ñu dem jëli Papa Socé, mu ñëw taxaw. Waaw, làmb ji dafa am lu bëri lu si nekk bi laa wallaay. Man leen baax na, ñoom pour ñoom moo man leen baax na, moo ma ëpp taxawaay, moo ma mag fuuf, xam naa ne bu muy bëree man bëriwu ma. Waaw, ma ñëw, gars yi ma baax na, man leen baax na. Waaw, ñu bëre combat boobu tamit, combat bu gaaw gaaw nu gaawul ndax arbitre def ni.
Yow daal doo delloo avance mukk, kuñ ne la kii nga ne baax na.
Su ma xasee ba ni waaw, waaw la, mais su ma nee déedéet rek déedéet la. Man ak Papa Socé ñu bëre tamit. Waaw, gaa yëpp ni ma teyal moo la ëpp te tamit waaw moo la ëpp relance daal, bu jëlee kuwam rek sa combat mën na yàqu. Ma dajeeg moom ñu léewtoo benn, waaw, presque une minute, may def ay déplacement def nii ba mu foog ni dama ko ragal, si la dawee affronté ma. Waaw, appel ma gauche indi droite, pied gauche la ma tegaloon, ma faxat droite bi, droite bi dugg dal coup bu dal, ma wàcc nag dajeeg moom dóoru gauche droite, da wàcc rek jàppante, ñun jàppante avant muy xalaat sax daan naa ko ci la bu gaaw laa ko daan cabaxal bu waaw toog si kawam jóg dem.
Bëri ah, trompeur, trompeur, coow li bëri, nga def quatre combats, trois victoires, benn défaite. Léegi xale bi fi ñëpp bàyyi muy Thiatou Fora, nga ne nañ la ko jox.
Combat boobu su ma sañoon sax du ma si wax. Waaw, ndax Thiatou Fora ñëpp gis nañ combat boobu nu mu demee. Combat boobu ñëpp gis nañ nu mu demee. Man maa ko waaw, promoteur daf ma woo ne ma Thiatou Fora, man nga ay ca man aw ma mbër mu nga xamante ni dama lay ragal. Gudduñ toll su ma fi naree neex di ragal benn mbër ma bàyyi bëri.
Est-ce que bi nga doon jël Thiatou Fora xamoon nga ko?
Xam naa ko bu baax a baax, seetaan naa ay combat am, combat am ak Thiatou Rebeuss seetaan naa ko mu indi teg lu metti.
Nëpp.
Combat am ak nëpp seetaan naa ko mu indi combat bu metti tamit, combat am ak Safara tamit noonu. Ma jël ko, gaay ne ma sawaay boobi ki nga jël kat diis na, ma leen billaahi bar bi sifflé bu fekkee.
Na bëri na mbooloo, coow li bëri na, ay mbër yu mag ko dar.
Bëri na mbooloo, même ba muy bëreeg man li ma indi indiwul genn wàllam. Moom ay mbër yu mag la am, entourage la am. Ba muy bëreeg Thiatou Fora li ma indi stade Bargny am mbër yu mag yi sax indi woon ko fa, Sunjata ak Kéwal indi woon ko fa. Barki Yàlla may dem gaa ba teel mbëru mag la, mais man xam naa ne fa arbitre sifflé moom man damay yéeg si kawam. Coow li bëri woon na nag si suuf, gaa yi waaw gaa yi ruube ñu waa Lamsaar, man ay ñi ma àndal xam nga ëpp amuñu doole daal, ñoom ñoo ñu ëpp doole waaw affaire yooyu noonu. Mais man xam naa ne yàgg yàgg man ak moom ñooy mujjee si géew bi te damay toog si kawam billaa wallaay. Ñu daje noonu yëngal xam nga rek affaire làmb. Am na benn booy bu ko doon sotti gàllaaj boobu bëri problème la, maa am jote ko noonu foofu dóor ko naax làmb jaaxu mu mel na kon combat ñàkk jariñoo ak Alioune Seye 2. Ma xalaataa tey sam boobu def na ma lu ne si biir géew bi, ma meññee nga rek xam ne lii làmb la te mbapat yu ñu daan dugg moo gën a danger fii nii. Mbapat da ngay dugg léppay ñëw, paaxa day ñëw, jaasi day ñëw, lépp day ñëw te fee amul yooyu. Waaw, ma meññee nga rek arbitre sifflé, ma daje ak moom. Balaa arbitre di sifflé sax, balaa arbitre di waatee loxoom coup bi dal na. Dóor naa ko xam nga.
Avertissement.
Ma jël avertissement mais garaawul, xam naa ne combat bi dama koy lijjanti barki Yàlla c'est le arbitre.
Parce que Boo xoolee Thiatou Fora, combat bi balaa arbitre bi sifflé moom da lay dóor, yow da nga ko ci njëkk.
Ko si njëkk, te dama xam ne day indi sañ-sañ quoi, te mu leer na ma ne kii maa ëpp sañ-sañ, man maa gën a doon xale. Te li ma doon daj moom nee na man dégg naa ko moom mu ni moom lu muy daj man dajuma ko. Te man xam naa ne li ma doon daj, billaa wallaay, ku ko teg mu bàyyi bëre. Man li ma doon teg man Père Baba, lu ma doon teg ak Maat ak ñoom Bira, ñoom Pape Demba, ñoom Jean Ndiaga Angale, suñ ko ko tegoon mu bàyyi bëre.
Léegi yéen ñaar ba arbitre bi sifflé.
Ay Père Diagne, arbitre sifflé, avant arbitre, déggoo lu mu la wax, avant arbitre di sifflé coup bi dal na. Arbitre ni nii jox ma avertissement, te arbitre bi sax moo teel ndax sifflé na sax na sifflé bi daf ne sifflé moo leen di boole, moo leen di tàggale. Arbitre boobu Kaolack la jóge, sifflé na, dafa sifflé ba pare soog a def nii. Man sifflé laay déglu, xam nga man taxuma. Dañuy sifflé moo leen di boole, moo leen di tàqale. Temps arbitre yi dañoo grève, arbitre yooyu dégg naa sax Kaolack lañ jógee. Mu ni pire sifflé ba pare, man dégg naa sifflé moo tax ma dóor, muy soog a wàcce loxoom, mu joxe avertissement. Ma ne nii ne leen déggu sifflé na pare, mais garaawul. Arbitre sifflé waat, ñu daje, waaw, dem latéral, mu lal benn affaire, ma laali sànni ga, ñu dem, waaw, mu yóbbu ma, mu moom sax moom laa bàyyi mu diriger, mu yóbbu ma droite, ma topp ko, cokkaas ko, mu remise am rek la yoroon moom. Su ma cokkaasee moom di remise benn, moom mel ni kuy dama baaraam, cokkaas ko nag, mu jël coup bi daw affronté ma. Mais yàgg yàgg xam naa ne samay tànk la jëm ci, te maa ëpp rotation, mu wàcce ba suuf jàppanteeg moom. Si laa dawee jël tànk bi, mu wàcc fàq ma, ma am tànk bi lekk ko ba suur. Nit nan ngay amee tànk mbër, ah, ba pare nekk bërikat, daw guitare bi piégé ko ba mu xalangu, nga bàyyi ko. Ma bàyyi ko mu jóg, yaakaar dama koy bàyyiwaat, ma daw jàppaat ko, daw bal ko. Si laa ko tegalee deuxième pied, mu jéggi ko, ma cabaxal ko, yéeg yéeg yéeg, mu daw ba suuf def benn rotation. Ñaari siit yëpp si kawam laa tegu.
Yéen ñaar ñëpp ay bërikat ngeen, ay ndaanaan bërikat ngeen, te yéen ñaar ñëpp ci benn action da ngeen ci benn cong da ngeen ciy def ay action action, parce que boo xoolee moom bëreem ci biir bëreem benn action mën na cee def ay action yu bëri, mais ni nga bëree ak moom kër bëri ngeen combat bu neex.
Loolu te aussi tamit man damay bëgg di bëre combat yooyu, di bëgg, dama bëgg di bëreek mbër mu am coow, ndax xam naa ne ñoom lu ñuy ñoddi bu dee wàllu bëree maa daa ko bëri fuuf. Billaa wallaay, dafa guma dara si làmb ji.
Fora nag mën naa bëri de, non xam nga ne sax yow champion nga dajal.
Man na bëre de, du ma ko weddil, man bëre, mais maa ko daa ko bëre fuuf. Làmb ji nii samay morom yëpp maa man li ma leen gis ni ñuy li ma leen gis nii ñu koy bëree du lu may daan de.
Léegi ñu gis combat bi coow li bëri, après arbitre bi jox la victoire nga ñibbi, ñu jékki-jékki dégg ñu ne Thiatou Fora CNG jox na ko victoire. Man sax jël naa ko mu ne moom moo am victoire par recours.
Day wax rek, yooyu ay rumeur la rek. Bilaa wallaay, am na benn site bu fi ñëwoon seet si ma, wax na ma, man ko sa waay loolu moom bëggatuma sax di si débat quoi, loolu ay rumeur la ñuy daw rek. Trompeur ba mu daane Thiatou Fora la fàtte combat boobu, instant mi ngi xalaat yeneen làmb lu ko jëmale kanam. Waaw, mais nga nekk di wax li di weesu moom, loolu da ngay taareel sa boobu rek.
Est-ce que bi nga déggee coow loolu woo nga sa ménagère mu confirmer la?
Woo naa As, woo naa As de, ni ko gaan combat bi nu mu demee, mu ni gars yi xaw ma lan ak lan, wax ay waxam ni ma nag daan nga booy bi ñaari yoon, ñu nekk fii ñëpp xam nañ ni daan nga booy bi, demal nga entraîné ji, suba ma jox la combat. Si la ma woowaatee jox ma benn combat, man ak kan Bécaye, ni ma Bécaye nga laa bëgg ngeen bëri. Si laa waxtaan ak gars yi, ñun ma Bécaye baaxul, waaw, si Thiatou Fora nga jógee, Thiatou Fora nga daan, bul jël Bécaye teel. Ma toog xaar, waaw. Propose.
Li ma bëgg rek mu leer mooy est-ce que sa ménagère woo na la andi la kayit buy confirmer ne CNG nee nañ yaa daan wala CNG, parce que kee defoon na recours moom alaa kulli haal kee def na recours, wala CNG nee na confirmer na ne yow yaa daan ki nga xam ne mooy Thiatou Fora. Man loolu laa bëgg mu leer rek.
Man aw ma habitude bu sax di dem ay CNG wala may bëreeg mbër muy am sax ay lu leer ak lu dul leer. Man soo ma daanee damay toog sama gaale dem liggéey entraînement waat. Luy daan mbër, mbër wax ju bëri daanu ko. Xam nga mbër lan moo koy daan? Entraînement, ngeen daje si biir géew ba nga wan ka ni nga ko mënee. Yow seetaan noonu làmb ji xanaa?
Seetaan naa ko.
Yow boo seetaan noonu làmb ji doo ma laaj lii.
Non, xam nga man tey dama koy invité la. Moom waxtaan nañ mu ne moom moo la daan par recours. Tey yow laa jàkkaarlool. Man li ma bëgg xam rek mooy est-ce que yow sa ménagère woo na la andil la confirmation, parce que Thiatou Fora def na recours. Est-ce que recours bi Thiatou Fora wax ne recours bi génn na, moom CNG jox na ko victoire, est-ce que yow jot nga kayit buy confirmer ne loolu am na?
Benn kayit loolu amul. Loolu ay rumeur yu daw la rek, ay rumeur yu daw la, waaw.
Kon daal yow su ma la déggee ba tey yaa ngi toog sa victoire sa diggante Thiatou Fora.
Maa ngi toog sama ñaari victoire, ndax ñaari yoon laa ko daan.
Non, mais benn mooy contraire, ndax benn daan rek la.
Man mbër su ma daanee ñaari yoon si benn tàkkusaan na Bind ni Trompeur daan naa ko ñaari yoon si benn taakusaan.
Kon su ma la déggee, yow yaa ngi ci six victoire, six, cinq victoire ak benn défaite.
Six, non, def ko six, ndax Siteu tamit ñaari yoon laa ko daan.
Yaa ngi ci sept, six victoire ak benn défaite kon.
Waaw, noonu la demee nag, sept victoire, benn défaite. Man ñaari yoon laa daanaate si benn taakusaan.
Léegi bi nga jógee sa diggante ak Thiar Fara, léegi ñan nga bëgg a bëreel?